Jërë ngeen jëf mbokku internet yi seen kàddu, dal leen ak jàmm ci li nga xamante ni moom la ëttu yëglekaay xëy faram-fàcce ci seen xët bu njëkk. Dañu koy doore ak ëttu yëglekaay bi di Tribune. Moom dafa daal di xëy des ci immigration clandestine ak li nga xamante ni nag moo di 100 ndaw yi nga xamante ni daal dinañuy réer peng, kenn daal di wu leen gis. Waaye ëttu yëglekaay bi daal dinañ xam ne nag lu toll ci 50 ci ay ndaw yi nga xamante ni nag ñoom daal dinañ leen di sauver ci ab gaal gi nga xamante ni woon ni dafa daal di duggoon ci biir gaal, ci biir ndox mi ngir wutali Barça wala Barsaq. Moom bu ñu sukkandikoo ci ëttu yëglekaay bi, boobule gaal mi ngi daal di bàyyi ko foofee nga xamante ni moo di ca Mbuux, bu ñu sukkandikoo yenn ci ay témoignage. Des ci li ni mel ak ëttu yëglekaay bi di Vox Populi. Moom nag dafa daal di xëy jox kàddu gi nga xamante ni moo di ministre des Affaires étrangères bu Espagne, moom di González Laya. Moom nag li mu daal di xam ne bokk na ci jamono ji képp koo xamante ni da nga jaar ci gaal gi ñëw foofe ci Espagne, danañ la daal di delloo sa dëkk. Moom noonu la ko daal di xam ne ci yéenekaay bi di Vox Populi. Libération, moom ëttu yëglekaay bi des ci doomu jàngoro ji nga xamante ni jamono ji jaaxal na réewum Sénégal. Lu toll nag ci 10 fan ba léegi kenn daal dul xam ana boobu jàngoro lan moo ko war a ba tax yéenekaay bi dippee ko le flou total. Moom noonu la ko daal di xam ne ci yenn ci ay prélèvement yu ñu daal di def. Moom nag résultat yi mu joxe bokk na ci soufre ak lii di acide, moom la ñu gis ci li nga xamante ni moo di bile jàngoro te nappkat yi daal di koy amee ci li nga xamante ni moo di waaxi Sénégal. Beneen ëttu yëglekaay di Le Soleil Quotidien, moom ci li ni mel la des ak boobulee feebar jaaxal réew mu Sénégal. Moom mu ni yenn ci ay recherche nag orienté nañ ko jëmmale ko ci li nga xamante ni moo di filet de pêche. Moom ministre bi ñu dénk wàllum pêche, moom nag di Aliou Ndoye, daal di ne dàq lépp loo xamante ni nag ab produit chimique la bàyyi ko ci li nga xamante ni nag moo di filet de pêche yooyu nappkat yi di yor. Wax ci beneen ëttu yëglekaay di L'Observateur, moom dafa daal di des ci li nga xamante ni moo di ñàkkum xëy ndaw ñi ak lajj gi ci état yi fi jaar yëpp daal di lajj. Moom nag nee na ana lan moo tax yenn ci ay lan moo tax état yi ba saa bu ñu dikkee rek dañ fiy teg ay structure ngir mën a jox ndaw ñi xëy, waaye loolu lépp day mujj ci lajj. Moom dikkaat na ci 2 milliards yi nga xamante ni waa Banque mondiale daal di nañ koy yëkkati jox ko réewum Sénégal ngir ñu téye ndaw ñi ñu mën a toog ci seen réew daal di fi liggéey. Wax ci beneen ëttu yëglekaay di Les Échos, moom yéenekaay bi nag dafa daal di xëy des ci li nga xamante ni moo di enquête démographique bi nga xamante ni jëmale nañ ko ci wàllum santé ci atum 2019 te ANSD daal di koy def. Moom nee na jamono ji sénégalais yi nag ba léegi di moom nee na jamono ji sénégalais yi li ñu jox ci doom dafa daal di néew ba léegi. Moom indice de synthétique de fécondité bi nee na dafa daal di wàññeeku, jóge na ci 5,3 enfants daal di jàll ci li nga xamante ni moo di 4,7 enfants ci atum 2019. Noonu la ko daal di xamle. Moom nag nee na loolu nag ci li nga xamante ni moo di milieu urbain bi la daal di gën a néewee. Wax ci beneen ëttu yëglekaay di Sud Quotidien, moom ci wàllum politique la daal di des ak Assemblée nationale. Moom nga xamante ni que jamono ji ay jafe-jafe moo fa am ba tax ki nga xamante ni moo di si Cheikh Tidiane Dièye di Avenir Sénégal bu ñu bëgg, moom nee na Assemblée nationale jamono ji jafe-jafe yu mu am dafa yaatu lool ba tax doxin bi xaw a sooxe. Wax ci beneen ëttu yëglekaay di Le Quotidien. Le Quotidien moom nag des ci wàllum politique. Moom nee na gannaaw Idrissa Seck, bu ñu deful nànk nag kii di Malick Gakou moom dana fekk kii di njiitu réew mi Macky Sall. Noonu la ko xam ne ci xëtam bu njëkk. Walf Quotidien, moom ëttu yëglekaay bi seq kon waxtaan ak ki nga xamante ni moo di Thierno Alassane Sall, mu doon bind ab livre naka jëmale ko ci wàllum pétrole ak réewum Sénégal li muy doxee. Moom li mu daal di xamle ci ëttu yëglekaay bi di Walf Quotidien, nee na contrat bi Sénégal séq ak Total moo gën a yées fopp bi nga xamante ne ni moo dox ci digganteem kii di Franco Timis. Noonu la ko daal di xamle nag ci ëttu yëglekaay bi di Walf Quotidien. Enquête yéenekaay moom dafa daal di des ci wàllum Covid 19 ak nu mu daal di wàññi ko fii ci Sénégal. Moom nag mu ni à l'heure de l'immunité collective, mu mel ne nag feebar boobu daal di nooy jox dëgg ki nga xamante ni nii nag moo di docteur Thior bu fi waxoon nañu bàyyi sénégalais yi ñu daal di génn, bu ko defee rek ñu mën a développer lii di immunité collective. Moom nag di docteur Thior, mu mel ne jamono ji feebar boobu daal dina koy jox dëgg. Wax ci beneen ëttu yëglekaay di Stades Le Quotidien jëm ci wàllum tàggat yaram, moom nag dafa daal di xëy des ci li nga xamante ni moo di Sadio Mané ak waa Liverpool ñi nga xamante ni jamono ji ñoom ñi ngi def lu ay jaloore foofee nga xamante ni moo di ca Angleterre. Jeexale ko ak yéenekaay bi nga xamante ni nii moo di Sunu Lamb, moom dafa daal di dikkaat ci ki nga xamante ni moo di roi des arènes di Modou Lo ak ki muy waaj a bëre di adversaire bi di Ama Baldé. Moom Modou Lo nag nee na jamono ji dina janook ñi nga xamante ni wala jàkkaarloo ko ñi di presse bi ci ay bés yi ñu daal di jëm. Jërë ngeen jëf mbokku internet bi seen kàddu.